Non, réew mi.
Denc ko.
Li fi nekk doo ko mën a wax sax.
Lu baaxul kenn du ko jibal. Jërëjëf Daouda. Dernier point muy lu jëm ci espace médiatique bi. Fan yi également gis nañ ne xëy na daanaka jax na lool, surtout mbirum chroniqueur. Chroniqueur, ñu bëri di laajte xëy na lan mooy chroniqueur ak nan la nit di, fan la nit di war a jaar ba mën a doon chroniqueur. Waaye fan yi xëy na wala bokk ci jamono ji ñu gis beneen type de chroniqueur boo xamante ne nemmeeku nañ ko ci toile bi. Xëy na ñoo xamante ne seen expérience mayu leen ñu occupé wala bokk ñu daal di def li nga xamante moo di liggéey yooyu la yëpp, mais teewul dañ ñoom la ñuy gën a sax privilégié que ñi nga xamante ne ñoom dañoo jàng métier bi ba mokkal ko, daal di ko war a pratiquer. Mais au contraire ñeneen ñi sax la ñuy jël teg ko seen kaw. Moo waral xëy na burdu yu bëri yi nga xam te ne dañ koy daal di nemmeeku ci média yi. Yow sa jàngat par rapport ak loolee nga xam te ne ñu daanalee fa laata waxtu wi di jot.
Bon, dama koy tàmbalee ci suñu média yi ci boppam, parce que dafa am fu penc mi toll. Penc bi moom pencum nappante la. Waaw, parce que média bi ñu demee ba business dugg ca, ci la musiba am. Dafay am lu ñu naan informé juste ak vrai. Waaye bu ñu demee tey ba média bi dund lii ñuy dund yépp aussi, Macky da ci am part de responsabilité. Parce que foogoon mu am ñaari camp, ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak ñoom. Boo jàngee ñu lay jàng genre journalistique ak yooyu, xam nga ni chronique bokk na ci dayoo yi gën a kawe.
Il faut nga am benn expérience bi ngir mën ko mën a def. Wala boog ñun chronique yi ñu xam.
Ñun, man fi ma toll ni maa ngi sama 6 ans te tollaguma fi ma war a chroniquer. Mais lan nga seetlu ci réew mi ki ko war a def dans le war nga def 10 ans wala nga am sa xam-xam ci lu mu maanaam ci maanaam ci loo spécialisé wu. Mooy ab Daouda Mine buy wax ci droit, ñëpp xam nañ ne kii droit lay wax. Kii dafay spécialisé wu ci li nga xam ne moo di wàllum sport. Kii spécialisé wu ci wàllum économique. Kii spécialisé wu ci li nga xam ne tey Moo di politique.
Géopolitique.
Waaye li xew suñu télé, boo bëggee nekk chroniqueur, benn diplôme lañ lay laaj. Parce que dañoo am foo xam ne li xewoon ñu bari, maanaam ñaari camp moo amoon. Li xew moment la boo xam ne Ousmane jàpp nañ ko, moment la boo xam ne Ousmane amatul woon ku koy waxal. Moment la woon boo xam ne waa Pastef ku ñu gis dañ lay bëgg. Léegi ñu bari tàmbalee di wax, ñu naan am nga audience, am nga audience.
Looloo fi toj.
Léegi seeni YouTube bi jëluñu ki nga xam ne day wax lu leer, day wax xam-xam, day wax dëgg. Li ñuy jël mooy ki nga xam ne am na audience. Seeni YouTube yi fi nekk yépp jëlatuñu nit parce que t'as des capacités, parce que xam-xam ngay wax, parce que bokk na ak yow vision, wala tey am nga loo ma mën a apporter ci xam-xam. Télé yépp ki ñuy jël comme chroniqueur, wala télé yépp wala seeni YouTube yépp, ka nga fay gis majeure partie bi lii la, mooy dafa am audience. Parce que YouTube defatuñu ko encore une fois ci yenn yi mooy joxe information juste et vrai. Dañu naan la booy ñëw ne nguur gi wàññi na prix wu ceeb bi, duñ la déglu. Dañ naan la booy ñëw tey di wax ci wàllum éducation, duñ la déglu. Dañ naan la booy wax ci économie, ci wàllum social, duñ la déglu.
Bizarrement kuy xalab nit wala kuy yàq deru nit sax la ñuy gën di.
Voilà, fa laa jëm, mais dama lay wax rek feebar bi fi mu tàmbalee. Léegi seeni YouTube bi ñoom lenn la ñu jàpp mooy seen bi dañ ko monétiser. Maanaam Daouda Djigal peut-être kenn seetaanu ma, waaye bu nekkee Daouda Djigal jël naa ko sama seen, dañ koy suivre.
Léegi direct wu Daouda wala après bu ma daggee ay séquence séquence am, peut-être bii dina am 30 000 vues, 50 000 vues, 15 000 vues. Daouda dañ koy suivre, xaare ñu dem xëccoo ko ci seeni. Ñooñu jëluñu Daouda pour mu wax xam-xam, jëluñu Daouda pour mu am lu am solo lu mu apporter réew mi. Dañoo jël Daouda parce que Daouda moom dafa am audience, xaalis lañ ko toppee. Léegi del seetlu, Daouda moom dina am ci jamono boo xam ne moom la ñuy bàyyi xel. Waaye bu Daouda demee ba audience am doxatul, seeni YouTube ya ko doon woo yëpp kenn dootu ko woowati.
Effectivement.
Maanaam métier bi ci business duggee, te ñi nga xam ne dañoo xam presse, dund ko, def ko. Un patron de presse dafa war a nekk un technicien ku jaar ci média, dund ko, mu nekk passion am. Kooku dina joxe information, dina def li nga xam ne moo di média. Man sama xel day dal parce que fi ma ne xam naa ne woo ki ka moom dafa njëkk a passionné wu ci presse. Mais li ñu sonal mooy bëri na ci ay médias yoo xam ne tey homme d'affaires yi ñoo ci business la quoi. Seeni YouTube yi nga gis yëpp, majeure partie bi business la. Loolu moo tax tey nga gis ne tey ku jug suba ginnaaw suba nga ñëw joxe sa xalaat, ñu ne la le gars il est pertinent. Nga dégg benn waaye ne la ci réew mi boo demee ci lune bi sax ñoo ngi fay jéem a bay pomme de terre. Nga dégg ay Cheikh Omar Diagne ne ñu ne la benn Cheikh Omar Diagne toog ne boo demee ca lune bi sax fi ñu toll ñoo ngi fay boy pomme de terre bu loo, maanaam pomme de terre ñoo ngi ko fay bay.
Daa am suuf, daa am terrain.
Léegi fi nga gisaat beneen waaye jóge fee ne la entre Afrique ak États-Unis ci suuf si yëpp dañ koo gas, maanaam am na tunnel bu jóge Afrique dem ba États-Unis, tunnel boo xam ne bañ koy tabax gas ko defar ko booba tey yow gisoo man gisuma. Léegi boo waxee ñooñu ñu ne la, boo waxee ñu ne la parce que kooku day gëstu ji, le gars il est pertinent. Te parfois suñu yenn chroniqueurs yi, man dama naan film jag boor la ñuy seetaan wala lii mooy benn partie bi. Léegi nag ñooñu boo ñëwee ne la ñii li ñuy wax xamoo fan lañ ko teg, xam nga lu ñu lay wax, yow Daouda da ngaa tayal. Ñooy fekk jigéen def ko góor. Loolu suñu chroniqueur après ñu neen le gars il est pertinent, waa ji xam-xam la lay wax. Léegi man ab Daouda bu ma génnee ma ne leen kii yaa xayti li muy wax na xel mënu koo dégg, xam nga lu ñu lay wax, parce que Daouda yow da ngaa tayal, parce que doo gëstu. Te waa ji nag ab tunnel nan lañ ko mën a gasee fii ba fee, biñ koy tabax booba tey sa maam xamul, sa maam xamul, suñuy maam xamul fu ñu ko tabaxee. Bu ñu gaseen ba pare fu ñuy génne mbir bi. Léegi ci beneen wet bi am ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga gis jamono gii, ñooñu lu tax ñu def leen chroniqueur? Beneen camp bi ñooñu dañoo am diplôme. Diplôme bi ñu am mooy bañ Sonko.
Ah bon?
Waaw.
Diplôme la.
Sen TV bu weesoo journaliste ya fa nekk ñu am seen diplôme liggéey fa, képp koo gis ñu teg ko fa tuddee ko chroniqueur, lan mooy spécialisé si lan la spécialisé wu? Bañ Sonko. Sen TV boo demee ngay déposé dañ naan la ma xool sa CV lu ca nekk bañ Sonko ñu recruter la.
Déet waay.
Public boo fa demee CV bi lan la, bañ Sonko ñu recruter la. Source A boo fa demee CV bi lan la, bañ Sonko ñu recruter la. Diaspora boo fa demee seen ba loo fa lan, bañ Sonko ñu recruter la. Et c'est la réalité, parce que ñañ fay jël, imagine ñu ne la rapport Cour des comptes moo génn, ñu ne la des personnes yoo xam ne dañoo jàng xam économie def banque, ñu ne la ka nga xam ne moo ne dañoo falsifier mbir yi mooy waaju jaaroon impôt domaine, ñu ne la li Ousmane Sonko wax, li waaja wax Basir nan non waa ji bokk ci nguur gi.
Ah ok, mooy kii l'ancien DG banque kii bi.
Ñu ne la ñooñu ñoo wax ci économie ba pare. Bi ñu waxee ci économie ba pare, ñu ne la kan moo ko war a dem démentir? Ñu ne la ka ko war a démentir mooy ka doon xeebu ma métier bi. Ñu ne la ki doon ñëw anango di ñëw tey baas fant ginnaaw fantu kanam ak boroode.
Te kooku dans les normes bu waree chronique daa war a bàyyi ba mode korité ak mode tabaski nga teg ko fa. Wala défilé am, tendance tabaski am, nga woo ko ne ko kaay chroniquer. Léegi kaay wax ma kii li mu sol si lan ak lan, nan la ko teg, ndax tey baas bi tegu na, ndax zipp bi tegu na, ndax robe bi tegu na. Kooku loolooy compétence am.
Ndax mesure bi baax na.
Ndax mesure bi baax na. Mais tey non, ce pays. Léegi kooku lañ naan la rapport Cour des comptes moo génn, moom moo war a toog ginnaaw gi nga xam ne Diba wax na, ginnaaw gi Ousmane Sonko waxee, ginnaaw ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci économie wax nañ ba pare, ñu ne la kan moo war a décortiquer loolu. Mais loolu bu ñu demee ba mu jot ci réew, waruñoo posé wu question ne lii xew lan la. Te bu nekkoon sax da ngay joxe sa xalaat sax nga ne jaar na yoon, waaye xam nga lay wax, da nga naan ñii li ñu wax du dëgg. Mais ça pose problème.
Démentir sans indi ay preuve.
Léegi nag dafa am lu xew ci réew mi, ay médias ya fa ne ñañ fee dugal nekkatuñu ñoo xam ne dañuy andi solution. Lenn la seen CV leen ca ne CV bi lan la, bañ Sonko. CV bi lan la, bañ Sonko. Moo tax ñu dajale leen ci média yi, mën leen tudde li nga xam ne moo di chroniqueur. Ñooñu nag média yooyu ci boppam, nguur moo war encore jëlaat ay responsabilités. Parce que mënuñu laa wax le naan la demain dès l'aube à l'heure où blanchit la campagne, ñu war koo waxtaanee, ñu ne la Basir toogal, kii Badara toogal, Badara Gadiaga war a toog naan la Victor Hugo boo xoolee ni mu bindee fii baaxul, métaphore bi ni mu ko defee baaxul, ça pose problème. Te nag yàllaa ñu nattoo ñun ñu nekk ci réew moo xam ne ñun ñëpp dañuy spécialisé wu ci lépp te gëstuwuñu.
Expert en tout.
En tout.
Bàyyil tey léegi gars yi génne la classement wu Pape Thiaw, lii la war a teg.
Mais léegi réew moom yow wax ma ndax réew mi nii ne wax ma bii wax ma ndax réew mi ñu ne la rapport Cour des comptes dafa génn. Kii toog di décortiquer, ki naan Al Amin Lo, ki koy jéem a démentir loo di ko woo ci débat bi, kooku maanaam ku bëgg sax sa xew, maanaam kooku kii dem ci moom di ñawlu, jàppal ne sa wujj moo la fay yóbbu ndax bëggu la, boo amee xew mu yóbbu la ci téer boobu. Imagine toi ñu ne la Amadou Ba juriste mooy toog di wax ci li naan dañuy interpréter loi, ñu ne la kat mooy faire face ak moom, ki naan la Pape Diouf nee na sabar bi. Te lenn leen ba ci sa lenn moo leen bàyyi ci plateau bi, bu weesoo sol garam mbubb ay habillé par nangam, laal seen rose à lèvres, xaw ma lipo bi, toog rocci seeni tuñ. Ñoom bu nit yi di préparer puy dem ca plateau ba wër wuti ji xam-xam, ñoom la ñu xool tey ku leen sañsel li ma sañse. Chroniqueur yi nga am léegi bu ñu jógee li ñuy wax mooy yow li ma sañse gis nga ko, gis nga samay dàll, samay lunette, gis nga ko. Est-ce que ñun dañoo bëgg suñu réew ñuy waxtaanee droit nga ñu fay tegal Mbaye Gueye Faye? Lii moo nekk di xew. Yéen nag yi xew nii ji nga état moo ci jël responsabilité. Yow amoo bac, yow jàngi ji woo, gëstu woo. Beneen bi mooy même journalisme bi am ca war a def benn au moins benn expérience bu ndaw.
Effectivement.
Même boo ko jàngulee ci boppam, le minimum war nga yàgg ci rédaction.
Nga pratiquer ba ñu
Pratiquer ba ñu ràññee la ko.
Ba say pairs reconnaître lañ la si.
Léegi yow yooyu yëpp defoo ko.
Ñu ne la rapport Cour des comptes la ñuy waxtaane, kan mooy faire face moom mooy ku doon ñëw dërëm yaay. Réew moom dina continuer, mënul continuer. Fatou Abdou Ndiaye gis naa ko mu bind li mu bind, na njëkk a wax ne foofu la amee des médias googu. Loolu bokkatul ci chronique, bokkatul ci journalisme, bokkatul ci média. Encore une fois, loolu encore une fois ma wax la ko ci kaw, li nga bëgg jëlee ci réew mi, tant que amoo un ministre communication bu jël ay responsabilités, mënoo ko résoudre. Gars yi ay heure par heure la ñuy def. Da nga am seeni opposition bi, ñoom leen la ñuy def, jël benn nit. Seetloo tey benn waaye da nga ko gis mu nekk fii, nekk fii, nekk fii, nekk fee. Business lañ ko defee.
Waaw, léegi moom business dëgg la.
Koo ci invité, ñu bëri bàyyi nañ seen liggéey, nee neen dañu chronique yi. Di nga ñëw fii am fi 200 000, dem seen bee am 200 000, dem seen bee am 200 000.
Waaw.
Te boo ca paree nag, yow mi toog di chronique, da nga am nga marché yooyu gagné ci suuf pour waxal nit yi, wala parfois am benn info ne waa ji dama koy wax, nga chantage waa ji. Lii moo fi am de.
Loolu de bokkul ci métier bi moom.
Lii nag moo fi am.
Loolu moom boo ko defee doonatoo.
Maanaam ñi ñu rax te bokkuñu ci, dañ leen war a seggi segg, dañ leen war a segg.
Tu n'exerces plus dans le professionnalisme.
Parce que li nekk di xew, c'est n'importe, maanaam c'est du n'importe quoi.
Surtout.
Ay Amadou Ba ñoo ko warul nangu sax. Maanaam dafa am fu réew mi tollu. Ahmed Ba, am na foo xam ne nguur gi ñoo ñu ci mën a jàppale. Plateau bu ñuy dem, nañ xool ñan ñoo fay nekk, ndax war nañ faa toog. Buñ fa toogulee ñëwuñu. Man je préfère que dem RTS toog fa moo ma gën a toog. Imagine ñu ne la Amadou Ba kan lay deebaawal? Badara Gadiaga. Amit loolu xel mënu koo nangu. Amadou Ba li xam-xamam fi mu jaar ba fi mu yegg si, nga ne seen plateau bi gën a mag, kan moo war a faire face ak Badara Gadiaga?
Ak Amadou.
Ah, maanaam ak Amadou Ba, ñu ne la Badara Gadiaga.
Am solo.
Mais nag lu maanaam ñi nekk fii ñoo war a dimbali nit ñi. Xam nga dimbali bi da cee bokk mooy waa Pastef yi di dem ci plateau yi di débat, ñoom ñoo war a xam encore une fois fu ñuy def. Ñoom nag daa mel ni ñoom dañoo bëgg fu ñu leen di waxee lu bon, daa mel ni dañ koo bëgg. Balaa muy mujj, bu ñu amulee complexe TFM ak 7TV dina ma jaaxal.
Ah.
Waaw, dañoo am seen complexe ñooñu.
Ak selon li feeñ ci toile bi, décision yi ñu ci jël yëpp ñu bëri.
Ousseynou li démb fi mu demul, lu mu fay wuti? Lu mu fay wuti? Waa ji naroon dem TFM, il a fallu ko ñu teg ko pression mu dellu ginnaaw. Leaderu Pastef yi, ñenn ñi ñoom ñoo bëgg lu bon sax. Bu maanaam bu mujjee, man loolu laay jàpp ne daa mel ni dañuy kookali patriotes yi. Ñun néew ñu leen bu leen dem fenn, mais dafa am lu ñu naan le respect. Te fi ngeen di dem, ñooñu saa su ne ñoo tuddee patriotes yi ne ñoo yàq réew mi, nee neen ñoom ñooy saaga. Te li fa gën a pire, bu ñu demee lu fay xew, télé yooyu amuñu crédibilité. Yéene dem, yéene am audience. Bu woolu weesoo nag, patriotes yi ñoom it lu leen tegu ñoom la. Fii kuy seetaan?
Ñoom xanaa nit ñi, sénégalais yi.
Kuy seetaan? Seen YouTube bu fi am doole ba cay gis sa bopp ak noo mënti toll, patriote yi la, yi féete fii ak yi féete ca diaspora bi. Fii waaye ju fi am doole, yéen a ko may doole. Maanaam masiwu clic moom fa la àdduna toll. Xale yi lan la ñuy xëccoo? Maa la ëppale abonné, maa la ëpp vue. Abonné ba vue bi yéen a tax loolu di am. Te fu abonné vue, abonné am vue am fa, xaalis am na fa. Foo invité waa Pastef, ñëpp dem toog seetaan. Kooku doo ko dunduloo crise bi bu fa dem. Benn, ñaar, bu leen abonné, ñett, bu leen seetaan.
Dem leen xool fu ñu amee 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, ñan ñoo fa ne? Waa Pastef. Parce que dañoo bu fa ñooñ nekkul, bu ñu invité ñeneen ñi 100 sax pour ñu am ko day të 92 vues la ñuy am, yaa ko soof.
Jërëjëf Daouda.
Mais léegi les patriotes ñoom bu weesoo nguur gi lu mënti xew, ñoom it parfois dama naan la ñoom ñoo ko teg seen bopp. Gars yi, yéenay dooley Sénégal, yéen fi yor arme bi ngeen yor kenn amu ko ci réew mi. Yéen a ëpp doole. Suba koo leen publicité njaayam mu dox, koo leen xoolul njaayam du dox. Suba koo leen seetaan ñëpp xam ko, suba koo leen tudd ñëpp xam ko, koo leen tuddul kenn du ko xam. Waaye da ngeen war a am ay noppi garm ak i bët garmi. Fu ñu leen di saaga bu leen fa dem, bu leen fa abonné, bu leen xool, bu leen partagé. Ñii amuñu audience, amuñu buzz, amuñu visibilité. Yéen ñi leen di dagg sax ba di leen di publier waat naan gis ngeen diw li mu wax sax, yéenay tooñ. Ji nga ñii boo leen ignorer zéro zéro du ñu dund. Ay dëgg nag.
Jërëjëf Daouda. Xaw nañoo xaabaabal tuuti, waxtu wi jot na.
Am naa moom Ñeneen ñi bu ñu ma seetaanee den ne kii moom ab dof la.
10h12.
Xam na sama waaye 7TV ba wax ne ma tu sais métier bi ngay def, est-ce que yaa ngi xalaat avenir bi? Ma ne ko avenir bi de lenn laa ko jàppe, xam nga mooy lan? Mooy heure bu ma tëddee ab néew li ma yor ci àdduna, xam naa ne wax naa dëgg. Réew buñ ca nekkee dañuy waxante dëgg gi. Jël leen seen responsabilité, réew mi yéen a ko yor. Gàmmu boo leen demul du fees, màggal boo leen demul du fees na, c'est la réalité. Ñooy askan wi de. Koo leen seetaanu laay fam du fees, koo leen ziyaare jiwul du am taalibe. Ñépp nag nangul nañ leen seen doole boobu. Kilifa boo gis heure bu tourné seen ginnaaw lay gis, te kilifa boo leen ni dem na fekk kilifa bu leen di taxawu lay doon. Li tax kilifa yi jox cër taalibe yi, parce que taalibe yi ñoo ñëw ca kër ga, parce que ñoom seen doole taalibe yi la. Bu ñu wootee taalibe yaa ca gën a gaaw, bu ñu laajee taalibe yaa ca gën a gaaw. Exemple laa leen di jox comme que ñoom ñu xam lan mooy seen force. Bu ñu demee ba kilifa yi nangu leen sàllaaw, ñoom ñu yor seen arme, seen biir arme ñu leen si ñàkkal fayda. Yow Amadou Ba nga am si loi interprétative kii bind nga am maanaam liñ naan invité, liñ naan maanaam exclusif.
Exclusivité.
Loolu nga am. Jërëjëf. Ma jaajëfal la.
Merci, merci beaucoup Daouda.
Yàlla ñu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.